Warahmatullahi barakaatu. Mbokk ñu leen jaare waat ñaan leen jàmm ci Guiar TV. Tey mardi 11 février 2025, ñëw ci xibaar yi. Beneen accident amati ci tali bi, ñu ne daal lu toll ci deux morts, six blessés graves sur la route nationale numéro 1, l'entrée de Gandiaye Kaolack. Ñu ne daal beneen accident amati na ci tali bi, ginnaaw gan accident yi bari nañ lool ci réew mi. Ñu ne daal benn Njaga Njaay, waaw, benn véhicule lañ wax, véhicule transport en commun ak benn sept place ñoo tase démb ci lundi gi 10 février vers 22 heures. Ñu ne daal lu toll ci ñaari nit ñoo ci faatu, ñu am six blessés. Loolu nag ma nga xewee fële ca Gandiaye, nekk ci département de Kaolack. Ñu ne daal lu toll ci deux morts la def, six blessés, ñaari accident la. Ñu ne ki nga xamante ne si nag mooy Abdoulaye Sarr, nekk 47e promotion service à la 18e compagnie des groupes opérationnels GMI basé à Golf Sud, décédé le 10 février 2025. Ñu ne accident la def fële ca boori Golf Sud, fa soriwut dara lii di BRT bi. Ñu ne daal ci motoom la nekkoon daal, ñu ne benn L200 moo ko mbëkk, moo moom Abdoulaye Sarr mi nekk 47e promotion service à la 18e compagnie des groupes opérationnels GMI. Ñu ne Abdoulaye Sarr mi daal ñu ngi koy jaale ñi nga xamante ne si ñooy waa police, ginnaaw ba nga xamante ne ci ab motoom la nekkoon, ab L200 mbëkk ko, ci la wàcc liggéey moom Abdoulaye Sarr. Ñu ñaan Yàlla yërëm ko, yóbbu ko ci aljana gën a kaw. National la ñuy waxtaane. Kii di El Hadj Malick Ndiaye nag moom annoncé na prochain passage d'Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale. Mu ne ki nga xam ne daal mooy Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal dana jaaraat fii ci Assemblée nationale pour waxtaan ak député yi. Nga xam ne lii mooy El Hadj Malick Ndiaye. Waaw, campagne d'arachide la ñuy waxtaanee. La Sonacos a collecté 22 000 tonnes d'arachide. Ñu ne daal ñii di waa Sonacos collecté nañ lu toll ci 22 000 tonnes gerte yoo xamante ni ci daal ñoom waa Sonacos def nañ ko ci lu mat 2 mois, ginnaaw bi nga xam ne tijji woon nañ campagne um njaayum gerte mi daal. Ñu ne daal ab record la boo xamante ni ci daal ñii di waa Sonacos def nañ ko lu toll ci 22 000 tonnes yoo xam ne collecté nañ ko ci diiru 2 mois rek. Ñi xam le lii mooy accès 221 net. Sport lañ koy jeexale, wàllum tàggat yaram. Xam ngeen ne Reug Reug ak Boy Niang, ñoom ñaar seen combat waroon nañ ko amal ci weer yële passé daal, waaye daal ki nga xam ne mooy Boy Niang moo déposé woon certificat de médical. Ba mu ko defee nag, ñu mayoon ko lu toll ci weer. Combat ba nag jàppaan nañ ko le 29 juin 2025, ginnaaw ba nga xam ne Reug Reug ak Boy Niang jege woon na loolu pour ñu bëri. Léegi nag, ginnaaw ba nga xam ne combat ba yàqu woon na nag, léegi nag taxawalal nañ ko le 29 juin 2025. Ki nga xamante ne ci nag mooy Ama Baldé ak Franc nag, ñoom ñi ngi amal seen open de presse. Ki nga mooy Ama Baldé moom mu ngi koy amal fële ca Géejawaay la ñu wax ne foofu la koy amale. Moom Ama Baldé war a bëreeg Franc. Franc moo war a def suba kon incha Allah. Wala Ligue des champions ba tey, xam ngeen ne jamono yi mi ngi daw, ci kanam tuuti dana del ci les résultats. Mbokk yi, ñu leen jaajëfal, ñu leen ñaan ngeen abonné ci Guiar Sarr TV tey partagé fu ngeen toll. Salaamaaleykum.